Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Tournoi UFOA A bi la ñu koy dooree ak suñu gaynde yi nga xam ne tey jii war nañoo football li nga xamante ni mooy demi-finale seen digganteeg Mauritanie. Équipe nationale bu Sénégal U20 war a jouer seen digganteeg Mauritanie tey jii ci demi-finale. Foofu la nag ca Mauritanie lañ koy amale. Mu nekk demi-finale boo xam ne dafa am leneen lu ci laxasu, mooy li nga xam ne mooy qualification Coupe d'Afrique bi nga xam ne war nañu ko amal ni ki déwén. Kon Sénégal bu fekkente ne gagné na ci jogante googule, dina qualifié ci final ba, waaye itam dina jàll di qualifié ci li nga xamante ne mooy CAN bi ñu war a amal ni ki déwén, nga xam ne ñu ngi ko war a football entre le 18 février jàpp le 12 mars 2023. Kon tey jii ci ngoon lay doon bu 20h30 jotee, diggante Mauritanie ak Sénégal. Foofu la ci Mauritanie dañ koy footballé. Gannaaw loolu nag, dinañ wax ci English Premier League bi nga xamante ni match yi nga xam ne waroon nañu ko amal ci weekend bi dañu ko ajandi. Li ko waral nag mooy gannaaw génnuk àdduna ki nga xam ne mooy buuru Angleterre, seen buur bi nga xam ne dafa génn jamono ni ki démb. Voilà, ñu koy wax Queen Elizabeth. Moom nag dafa dal di génn jamono. Loolu nag waral na ba nee nañu dëj bi tax na ba ñu aj li nga xamante ni mooy bépp jongante boo xam ne waroon nañ ko amal foofu la ci Angleterre te mu ñeel lii di English Premier League bi, aj nañ ko ba jëmmi jamono. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy Marcus Rashford, nekk joueur Manchester United, moom nag kii di xibaar dañoo biral ne Man United daal fan yi dañoo di gis daal lu leen neex ci moom loolu, ba tax na dinañu yokk li nga xam ne mooy contrat am. Gis nañu li nga xamante ne mooy ndorteel gi ma am ak Manchester United, mu am solo lool, di marqué ay but, porté équipe bi, voilà, te bàyyi xel dem fu sori. Moo tax ñoom it fi mu ne nii pare nañ koo jox contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2027, maanaam 5 at ci suñu kanam la ñu bëgg a tegal ki nga xamante ne mooy Marcus Rashford ngir mu war ko des foofu la ca Manchester United. Vinicius Junior moom la ñu tànn mooy joueur Real Madrid bi gën a xereñ ci weer bi ñu génn, muy mois d'août bi. Loolu nag nekk loo xamante ni mu ngi ko doon xëccoo ko jëmee ni Karim Benzema, Luka Modric, voilà. Waaye nag ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Vinicius Junior moom moo mujjee gagné loolu le. Moom mooy joueur bi nga xam ne moo gën a xereñ ci weer bi ñu génn, muy mois d'août bi, foofu la ci Real Madrid. Ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman, nekk joueur Bayern Munich, moom nag dafa dal di am blessure. Kii ko xamle nag mooy ki leen di tàggat di jogal Nagelsmann, Julian Nagelsmann moo ko dal di xamle. Nee na ki nga xamante ne mooy Coman daal dafa dal di am blessure, voilà, ci li nga xamante ne mooy blessure musculaire la am. Gravité bi nag mooy li nga xam ne xamaguñu ko, voilà, ndax nekk na loo xam ne garaaw na, ndax day toog ay weer wala day ñëwaat léegi. Loolu mooy li nga xam ne xamaguñ ko, waaye li nga xam ne daal leer na mooy Coman dafa gaañu te dina wutee li nga xamante ne mooy jogante gi ñu dëkkmal. Te loolu ki nga xamante ne moo ko xamle mooy Julian Nagelsmann. Voilà, diira bi nag ñaata temps lay toog xamaguñu ko. Bu dee am na leneen lu ci bees dinañ ci def.